At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Noo ngi leen di ñaanal yërmaane su borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi del siwaat rek di fàttalante ak bokki jullit yi, di fàttalante ak bokki talibe yi taxawaay yu am solo yi nga xamante ni sunu mag ñu baax ñi doon nañ ko taxaw démb ak barki démb, te waxtu wu ci nekk jamono di ko soxla, nu war di ko fàttalante ngir nu man cee roye ba mën a jubbanti sunu dund, ndax Yàlla mu am njariñ ci nun, amal njariñ yi itam sunu njaboot gi ñëw bu ëllëgee. Loolu maam Cerno Birahim daan wax rek ni àdduna ci ay rëdd rek lay mujj, waaye fexeel yow bu la kenn gën a rafet ay rëdd. Rëdd yi nag weesuut fii la gane àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. Rëdd yooyu nag su fekkee jeexaloo ko te la taxoon sun borom andi la fi, mënu doon mukk rëdd yu jub, rëdd yu rafet. Te mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Kon dañuy xam ne lépp lu nu nekk di ca kër kër yi ba am ca ndam te du joxoñ bii nu suñ boroom joxoñ, nan xam ne danoo échec. Waaw, lépp luy tax nag joxoñ bi mën a sotti, loola ci joxoñ bi la bokk. Moo tax sunu mag ñi mëneesu leen a ñàkk a fàttaliku, ndax ca joxoñ boobee rek moom lañ topp, ca digg yoon wa ca lañ aw. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ca diggu yoon wa lañ aw. Ñu làmboo nit ay jikko yu tax ñu mën a aw ca yoon wa, ak jikko yuy tax ñu mën a ànd ci digal gi leen sun borom digal ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Jikko yooyu itam des dañ mukk di ko fàttaliku. Rahmatullahi alayhi, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo daf daan wax ni bu ngeen wut référence xool leen ko ci biir suuf, waaye ñii ci kaw moom ku leen topp amaana nga juum. Moo tax mag ñooñee nga xamante ne ni soobu nañ yoono ba àgg ca àgguwaay ba te amuñu benn tarxiis, fakkastaluwuñ, ñooñu nan doon def mat naa xam ngir ñu roy ko. Loolu lu am solo lay doon. Mag ñi nag dañoo jaayante woon te duñu xàcc, dige woon nañ te duñu wor, bëgg lu bari namm fu sori moo taxoon ñu doon doxe niñ doon doxe. Nga xam ni seen yitte jooj yi moom lañuy doxe, moom lañuy waxe. Yaakaar ju mujj soppaliku doon yaqiin, ndax fu ñu toll seen boroom di leen wan boppam. Sa nurihim ayatuna fi afaqihim wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Lu tax mooy dañoo dëkke woon wax Yàlla ana nga, fuñ ne ko ana nga rek mun leen maa ngi nii. Loolu moo taxoon duñu tiit déedéet, àdduna mën indi wenn melokaan Ñuy tiit kay seen diggante ak seen borom lañ doon tiit ci seeni rëcc-rëcc ak seenug suufeel seenug bopp ak seenug waayefal ko. Waaye amut benn situation boo xamante ne ni àdduna dana ko indi ba tax ñu rëdd. Kërug sant itam lañ sancoon te duñ fa jóg, kenn mënta tax ñu jàmbat, ndax wóolu gu ñu wóolu woon sunu borom. Moo tax Yàlla daa leen dikkee ci bunt yu bari, ba tax na waxtu wu ci nekk seen aajo mi ngi faju. Ndax bokk yi nanu bàyyi xel bu baax a baax ni yëngutu benn bunt rekk la ci luy maye am koom, waaye des na yeneen bunt yoo xamante ni ku ca jaar ak sun borom, sun borom jaar ak yow fam daan jaar ak mag ñee jiitu woon. Yàlla gënta baax ci démb. Inna kadhalika najzil muhsinina. Loolu mat na bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nga gis ni mag ñi tawxiid ju set wecc, bokkaliwuñu ak Yàlla ak dara, jaawaliwuñ ko ak lenn, jàppuñu lenn teg ci suñu borom, moom rekk lañ jàpp. Lu ñu jàpp itam Yàlla tax ñu jàpp ko. Loola dafa fés lool ci seenu dund, nga xam ne man ngaa teg loxo ni lépp lu ñu am taqwa moo leen ko may, taqwa moo leen ko may. Loola nag ginnaaw bu ñu amee tawxiid ju set wecc, pas-pas bu wér jëng te dëgër, nga xam du deng deng jëm fenn, col leen suñ borom dikkee ak mayam. Wattaqullah yuallimukumullah, ragalee Yàlla suñ borom dana la jàngal. Waaye la sëñ bi waxoon rek, ragale Yàlla ba mu yàgg yàgg, Yàlla dana la xamal. Ndax bokk yi li ñëw ci téere yi ci xam-xam bariwut, bari na bariwut ci ñenn ñi. Waaye la sëñ bi waxoon rek, al ilmu la bi kasrati riwaaya bal innaha nuurun ma'a diraaya. Leer googee nag ci xam-xamub suñ borom lay balle, te kenn mënu koo pekk. Xanaa loola ca borom baaxe rek. Mag ñi xam gi ñu xamoon ni sun borom moo leen bind ci coobareem, xam gi ñu xamoon ni seenu njàmbaar taxu leen a jub, Yàlla moo leen jubal, sun borom la soob mu jubal leen. Loola daa coppali ko ak cant ñu jëme ko sun borom, ndax buñ dëngoon it seenub coono lay doon te dun bénéfice. Kon Yàlla mi leen jubal ci coobareem yeyoo na ak cant. Sun borom moomee leen bind ci coobareem nag moo warloo woon seenub dund. Moo tax loola itam musta yóbbu seenum xel, musta yàq seen dara, ndax xam nañ ni Yàlla mi ko warloo du booyee ci moom. Waaye lam leen ca sant nag loola ñoom itam duñ ko gannaawal, te mooy yëngutu. Ndax boo delluwaatee ca tawxiit yi sunu maam Ibrahima ja, mu ne allazi xalaqani fa huwa yahdini. Kenn mëntu jub lu dul ni suñ boroom la soob mu jubal la. Loolu coobare suñ boroom la. Waaye sabab lu ga nag Yow la ko bàyyee, muy xeex ak sa bakkan, jéem a notonte ak seytaane ngir tege ci yoon wi, sun borom daal lay gàttandu. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Mu ni wallazi huwa yut'imuni, sun borom moo may leel, moo koy jox lum lekk. Te loolu bàyyi ma yi rek danañ ci doy sëkk seere, danañ ci doy itam cëslaay ngir doomu adama mën a bopp bàyyee boppam ak Yàlla. Bàyyi ma yi amuñu magasin bu ñuy denc dund, waaye saa yu ñu xëyee suñ borom dana leen wërsëgale lu ñu lekk ñoog seenu njaboot. Suñ borom dimbali na leen itam bañ am ay delluwaay yoo xam ne bu guddee ñu mën faa wéer seenu wet. Ba ci jinax sax am na kër wala ya ko gën a tuuti. Mu wax ci biir itam ni sun borom moo may màndal, moo koy jox lu mu dunde, moo koy jox lu mu naan. Loolu ci loxoy sun borom la ne, te ala kulli xaalin dana ko jox. Ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi risquha. Amut lenn lenn luy dox ci kaw suuf lu dul ni sa wërsëg sun borom a ko yor, te ala kulli xaalin dana la ko jox ak foo mën a nekk. Ci joxe benn misaal rek, benn waay bu doon dox cib àll ba Yàlla dogal mu daanu cib teen, te teen ba jegiwut ay nit, am ay bokk yu fa jaar doon yërndu teen ba, far gis ni nit dajaa daanu, ñuy def ay pexe ba génne ko. Fekk ñu yor am soow, ñu ni ko xam naa danga sonn, léegi nañ njar soow mi nga naan ci. Mu naanee ci soow ma ba pare nag, ñu ni ko nettali nu noo def ba daanu ci teen bi. Moo leen di nettali nu mu def ba daanu ci teen bi, far daanuwaat ci. Yàlla dogal mu wàcc ab liggéey. Loolu la nga koy jànge rek mooy soow moomee bokk yi yoroon moo desoon ci wërsëgam, desoon ci muuram mu mën a jëfandikoo, te mënul woon génn àdduna mukk te loolu jotu ci. Nga xool ñooñu fa ñu jóge ak fañ ko génnee, fa gën a suufee ci biir suuf, jox ko loole mu door a faatu. Loolu war naa tax doomu aadama waxtu ci nekk muy dalal xelam ci def li ko war rek, muy sabablu, waaye bàyyee boppam ak sun borom. Waaye doomu aadama itam bu sàgganee ba dara gaar ko, mu gëm ni sun borom rek moo yor saafaraam. Ginnaaw sun borom nee na ma azabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, lépp lu leen dal yéena ko teg seen bopp. Kon doomu aadama boobu dara dalee ci kawam, boppam la war a càmbar, te la ci jiitu mooy jéggulu boroomam, xoolaat nag ay jéegoom fi mu ko doon teg, ba xam ndax foofa lañ ko doon tegloo wala du foofa. Su fekkente ne ni du foofa, mu xam ni loolaa tax lii ko gàllankoor ko. Su fekkente ne ni foofa la, mu jàpp ni ab nattu la, ndax wala nabluwannakum. Ba tey mu delluwaat ci boroom rek, xam ni lool rek moo ko mën a teggi. Moo tax mu ni wa iza maridtu fa huwa yashfini, sun boroom mooy faj lépp luñ la mën a jox ak ku la ko mën a jox, sabab la rek. Waaye nag ci biir sabab boobee sun boroom mën na caa jaarale la nga ca doon sàkku, mu defal la ca lu kawe sa njort, waaye ci kaw iraadatoom rek la loolu di aju. Moo tax Doomu aadama war a xoolaat boppam bu baax a baax. Nu gis ni itam ni Yàlla mooy rey te mooy dundal. Yàlla mooy rey te mooy dundal. Dee ak wopp jotewuñ dara. Wopp du taxa dee, waaye dee àpp la boo xamante ne ni soo ci agsee kenn mënta dox sa diggante ak moom, ndax ab dig la. Iza jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Mën naa jaare ci lu ne nag, sabab bi fu ko sun borom jaarale rek, ndax lépp lu nit def dee, nit def na ko ba pare dund. Kon yooyu yi xew benn du ci rey, waaye nag mën naa naqaril ak dund, waaye sun borom mooy rey, mooy dundal. Ku repput doo dee. Wopp nag mën naa naqaril ak dund. Moo tax faaw ñu delluwaat ci sun borom, bàyyee ko sunu bopp, ndax ñëw gi ñu ñëw fii du sunu coobare, te waxuñu ni itam kañ lañ fiy jóg, waaye wax nañ ne da ngeen fi jóge, te li ñu fiy jógee sabab yu bare bare mën na ko waral. Kon li jaadu te Yàlla ci nun mooy ñu ne ci loo xamante ne ni rek bis buñ fi jóge duñ ko rëccu. Loolu mat naa bàyyi xel ba bëgga bu baax a baax. Mu ni suñ borom moom itam moom laay xeemeem mu jéggal ma samay rëcc-rëcc ca ëllëg buñ teewee. Lu tax mooy nun ñëpp ay jaam lañ ci moom. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmanu abda. Looy seen rek ak loo seenut di ko dégg mbaa nga di ko jenneer, ab jaam la ci sun borom. Laqad ahsahum, sun borom daf noo peeg, wa addahum adda, xam sunub lim, dara du ci manqué. Moo tax nu war a góorgóorlu, ndax man yaxmal misqala sarratin xayran yara, loo def lum tuut tuut dana la ko delloo. Kon doomu aadama war a góorgóorlu. Mag ñi foofii lañ ne woon, ba taxoon na seenug dund lépp sant Yàlla la woon. Loolu sax moo daan tax suñ duggee ci am at te Yàlla nattuwu leen ci seen jëmm, nattuwu leen seen njaboot, nattuwu leen seen alal, ñuy tuub jàpp ni suñ borom daf leen a fàtte. Nde suñ borom sax du koy fàtte, waaye nattub doomu aadama la ngir nit ñi mën a dégg fi mu bëgg a wax. Ba tax na sant rek lañ daan def. Jamono jii nag demee na noo xamante ni nii ku topp nit ñi sa pas-pas dana woyof, ku topp nit ñi ci jàmbat ngay dëkk, ku topp nit ñi ci sam saw xel di daw nga dëkk te doo xam foo jëm, ku topp nit ñi da nga wëlbati sa yaakaar jëme ko faneen, te loolu ku ko def da nga ko tus. Mooy li wér te wóor. Ndax nit ñi lenn luy xew lu ne wutal nañ ko ku koy def, yëlëb ci loxob suñ borom bam set ca weñ. Te bokk yi li wér te wóor mooy doomu aadama mënulul moroom ja dara lu dul bàyyi li Yàlla dogal mu dem. Wa ma tashaa'una illa an yasha allahu Rabbul alamin. Comme man di doon lu mën a def ak lu mën a wax ba loola jeexital, daa fekk muy nammeelu suñ boroom ci jeexital ci loola. Yàlla rek moo mën a jeexital ci mbir. Waaw, kon nanu delloo siwaat sunu bopp, delloo siwaat sunum xel, te ngoy ci sunu diine, te bañ koo boole ak dara.
Te wéetal sun boroom, te nangu koo jaamu, te teg ko ci sunna, te roy jëwriñ ci nga xamante ni moom la nu sun borom booleel, mu nekk ci boppu njaboot gi, wuutu fi ay baay ak imaam, wuutu fi ay mag, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ndax ku neex a àndal la, ndax ca njëlbeen nee na dama sañ te def lu ma xamut, te sëriñ bi nee na woon alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umurun mustabahat. Loolu yonent bee ko waxoon, waaye Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni ginnaaw li lew leer na la, li lewut leer na la, te li lew ba leer la mënoo koo jeexal, kon yi lënt sa yoon nekku ci. Te mii ngir nag ku ci bëgg a jaamu faaw nga ànd ak waajoo xam te xàmmee te laa biir, te yooyu yëpp daje na ci moom. Mu tegaat ci nag ni ku bëgg a jariñu àddina ak àllaaxira royal ci man, royal ci man. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ne moom tànkam mi ngi ko teg ci alkitaabu wa sunna, kenn gisut mu dox lu wuute ak ñim fi wuutu nañ daan doxe, kenn gisu itam mu wax lenn lu wuute ak alquran ak sunna. Waxtu wu ci nekk delloosi nit ñi ci Yàlla, waxtu wu ci nekk muy raxas seeni xol ci àdduna, ndax àdduna moom melokaanam mooy la sëñ Moussa Ka doon wax rek, wala sëñ Mor Gueye, jëkk a wor àddunaay sa ndam bala laa wor, jëkk koo wor mu rus ba dee di sa tiitar, ko mu àndal lu yàgg-yàgg dalay wor, bëgg laa nax ba nax la rekk a di lim nar. Mu ni war na buur, war baadoola, war i kàngam, war na ñoo xamante ni seeni mbir a ëpp say mbir, war na gaa yoo xam ne seeni yëf a ëpp say yëf. Koo kii nag ku nekk ak moom war nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Bàyyi xel gi nag mooy tënku ci alquran ak sunna, te xool mag ñu baax ñii fi nekkoon démb fi ñu tegoon seen tànk, nga teg fa say jéego. Noo ngi wàcce foofu sunu kàddu. Yàlla na nu sunu borom dimbali, nangul nu sunu njaam, Sëriñ Tuubaa gàttandu nu, nangul nu sunu taalibe, te lépp ànd ak ngërëmal Yàlla, bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.